Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al amin wa alihi wa sahbihi ajmahin. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu fas yéeneel wax indil leen lenn ci karaama Cheikh Mouhamadou Fadal, ay xar baaxam. Mu nekk lu am solo loo xam ne nag jubluwaay bi mooy wane Cheikh Mouhamadou Fadal, wan leen karaamay Cheikh Mouhamadou Fadal. Te li nekk jubluwaay bi nag mooy wane Cheikh Mouhamadou Fadal ak ñaambaram ci jaamu Yàlla ak bëgg Yàlla ak liggéeyal Yàlla. Ndax karaama day wane ni jaam bi li ko Yàlla santoon lépp wala lu ci bëree bëree bëri mi ngi koy def wala def na ko ci nam ko mate. Yàlla nag faye ko ay mbir, faye ko ay mbir. Ndax dañ ne suñu borom boo dee def loo lum la wax nga def ko, lum la digal nga def ko, bu yàggee lu ko digal mu def ko. Waaw, lum la tere nga bàyyi ko, bu yàggee yow it loo ko teree rek loola moom it daf koy bàyyi. Waaw, Yàlla mooy jagleel ay xar baax ay nitam, comme ni suñu Tuubaa waxee ne wakar karaamaati lil awliyaay al aabidillaha bila riyaay. Ñi nga xam dañuy jaamu Yàlla te duñ ci boole ngisal, ñooñu la Yàlla jox ay karaama. Karaama bi gën a bokk ci mooy boo xam ni dafa doxoon ci diggante Sëriñ Mbàkke Buso ak Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke ci yoon woo nga xam ne ajoon nañ ko ca yoonu Màkka wa. Muy mbir moo xam ne boroom xam-xam bu mag a mag te baax moo ko nettali, muy Sëriñ Thierno Bousso mi ngeen jàkkaarool. Sëriñ Thierno Bousso boroom xam-xam la bu ñëpp xam ak maanoom ak ragal Yàlla, di doom ci Sëriñ Mawlaay Bousso mi ngeen jàkkaarool. Sëriñ Mawlaay Bousso ne ñëpp xam nañ ko ci maanu ak ragal Yàlla, nekk ab bindkat, nekk ab taarixkat, nekk koo xam ne xisa yu bari ci yoon wi, rawatina bu màggal gi sax, ci moom mii la ko Yàlla jaarale. Lu ci bëree bëri mu fekk ko, moom it mu fekk woon ajug Màkka ga, xam ca lu bëree bëri. Moom mii nag Sëñ Thierno Bousso nag moo jëlee ci waajuram wii Sëñ Mawlaay. Sëñ Mawlaay jëlee ci Sëñ Mbàkke Bousso. Sëñ Mbàkke Bousso wax ko ne Sëriñ Tuubaa bi mu bindee xasida ak xadaxaa xanii, xasida gi dana leen ko wan, xadaxaa xanii, daf ko gaaral Sëñ Mbàkke Bousso ne ko man ak yow dinañu ànd Màkka, te buñ àndee Màkka yi danaa fa jàng xasida gii nga gis. Sëñ Mbàkke Bousso nee na musul nettali xisa bi kenn. Sëñ Mbàkke Bousso nee na bi mu àndee ak Cheikh Mouhamadou Fadal Màkkatal Mukarrama, bi ñu àggee ba ca Kaaba ga, sëñ ba ca barabu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Sëñ Mbàkke nee na amul lu dul rek dafa jekki-jekki rek seen Cheikh Mouhamadou Fadal génn xasida gi di ko jàng ca kaw a kaw a kaw a kaw. Loolu day wane xasida gi moom moo nekk nii ngeen jàkkaarloo.
على الجمال سبيل الأنوار والفتن خلقني اليوم حب الأهل والوطن على الجمال سبيل الأنوار والفتن.
Lii nag liñ ci mën a jàngate rek te ñëpp war ko jël muy leçon, mooy day wane ni sëñ Cheikh Mamadou Fadal, day wane ni Cheikh Mamadou Fadal moom liggéey bi ko Sëñ Tuubaa doon liggéeyloo nangu na ko, ndax lii bokk na ci li nga xam ne moom moo koy firndeel. Kon nit ku ne war naa jiima góorgóorlu, ndax karaama gi nga xam ne bi ko Sëñ Tuubaa wax, kon ndaka de Cheikh Mamadou Fadal la ci jublu woon. Kon day wane ni liggéey bi Sëñ Fadal nangu na ko, Sëñ Tuubaa nangu na ko. Yal nañu Yàlla taas ci seeni barke te lootar ci ñun seeni njariñ, te lépp luy lor mu dàqal ñu ko. Nii lañ koy defee rek bu soobee Yàlla, fas yéene ko ànd ak yéen ci karaama Cheikh Mamadou Fadal yoo xam ne dañ ko jëlee fu wér, ci ñu wér, ci ñu ñu xam, tam nekk lu leer nañ loo xam ni ñëpp danañ ci maase it man cee jariñu, ndax karaama xar baax loolu lay jëriñ. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.